Remember, say remember, remember.
Bawoon fi jàmm, fekkat fi jàmm. Kon nag salaam mbokk ak xarit yu ñuy seetaan ci gfm.sn wala YouTube/TFM. Dal leen jàmm ci seen émission Gis ci sa bopp. Mu mel ni seetu saa yu tasaaroo, képp ku for gis boppam. Xam-xam am solo lool, ba tax na kenn ku ci ne fi sa xam-xam di yem, foofu la sa ndof di tàmbalee. Moo tax foofu foo toll da ngay gëstu, di yokk sa xam-xam, di xool ci sa ginnaaw, di faram-fàcce ay xew-xew. Moo tax ñu bëgg a dugg ak yéen ci suñu rétroviseur.
Remember, say remember.
Xam nga ni Borom bi subhanahu wa taala wàccel nañu fi ay yonent yu bëri yoo xam ni ca dëgg-dëgg kenn ku ci nekk ak mission bi nga xam ni moom nga doon dox. Bu ñu dikkee ci ki nga xam moo di ci wàllu hébreu yi, moo di yonent Yàlla Moussa. Moom saa yu ñu ko waxee dafa am lu ñuy toftal ci turam, moo di kalaamullah. Mu mel ni moom rek moo ci yonent boo xam ni suñu Borom wax na ak moom. Suñu waxee ki nga xam moo di yonent Yàlla Ibrahima, ñoom ñu koy wax Abraham, moom la ñuy wooyee Xalilullah, l'ami de Dieu, xaritu boromam. Mu mel ni am na wëllëre bu doxoon seen diggante ba Borom bi tuddee ko noonu. Bu ñu ñëwee tamit ci suñu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam moo ñu indul alxuraan bu karim bi, moom tamit ñu ngi koy wax Habibullah, mooy le bien-aimé, wala ki nga xam mooy cofeel dox na digganteem ak boromam, soppe boromam la. Waaye nag am na beneen yonent boo xam ni moom la ñuy wooye Ruuxullah, kooku moo di Sayyiduna Isa Ruuxullah ibnu Maryam. Moom boo leen déggee turam tamit, Ruuxullah boobu mooy le souffle divin, parce que ki nga xam moo di yaayam, xëy na ci ni mu ko sosee jaarul ci góor jigéen li ñuy seq, waaye dafa mel ni am na leer bu boromam def ci ki nga xam moo di soxna si, mu am ci doom joo xam ni ca dëgg-dëgg yonent la boo xam ni ca dëgg-dëgg ci àdduna bi yëpp ñu ngi koy tudd, ca suñu mbokku chrétiens yi moom la ñu gëm. Loolu bu la gisee ñu tijjee ko, dañu génn ci semaine boo xam ni semaine la boo xam ni ñu ngi koy woowee Pâques. Pâques nag nekk fête boo xamante ni dañ ciy fàttaliku lu ci bëri ci wàllu suñu mbokku chrétiens yi nga xam ni ginnaaw ngalax bi nga xam ni jox nañu ci lekk ci, waaye wàllu diine ji def ci am solo ba nga xam ni yonent la boo xam ni ñun ci suñu diine dañ ko reconnaître, muy Seyduna Isa. Képp kuy jullit ci reconnaître kii nga xam moo di Seyduna Isa, dafa mel ni sa njullit matul. Moom nag mooy ki nga xam ni ca dëgg-dëgg moo doon wax ni al yawma wulidtu wal yawma amutu wal yawma ubasu hayya, ismuhu masihu Isa ibnu Maryam. Fête boobu nag nekk na fête boo xam ni fête chrétienne la, day tombé ci li nga xam moo di Pâques, dimanche de Pâques, lundi de Pâques bi nekk li nga xam moo di férié. Semaine bi tamit nekk semaine boo xam ni li ci am mooy le président de la République Macky Sall, moom def na le 3 avril discours à la nation, wax ak peuple bi yépp ci li nga xam ni moo taxoon ñu jël réew mi teg ko ci ay loxoom. Li tax ñu jël réew mi teg ko ci ay loxoom, laal na fa lu bëri, wax ci lu bëri, PSE ak yeneen ak yeneen. Waaye président Macky Sall dafa war a xam ni mi ngi jàkkaarloo ak lu ñuy wooyee PDS. PDS nag boo leen ko déggee, bu seen xel dem ci Parti démocratique sénégalais, na xel yi dem ci li nga xam ne le parti de la demande sociale, li nga xam moom la ñuy dund ci wàllu lekk, naan, faju ak li nga xam mooy lépp loo xam ni ci social moo nu wër ci suñu dundin. Loolu la jàkkaar lool ca problème Sénégal, mun nañ wax ni problème social la. Lu tax ma tijjee ko feetu Pâques bi, ñëw ci discours 4 avril bi, dañu nekk ci réew moo xam ne li fi xew ci ay fête dina bëri bëri, waay boo xam ni ca dëgg-dëgg lépp ci poosu góorgóorlu yi lay génne. Loolu nag dafay laaj ñu préciser ko. Am na ci fête yoo xam ne ay fête chrétienne la, am na ci fête yoo xam ne ay feetu jullit la, am na ci fête yoo xam ni bis la yoo xam ne kenn du liggéey. Loolu lépp boo leen ko dugalee ci biir année bi dina bëri lool. Ci wàll ñi nga xam ñoo di chrétiens yi, boo leen doon banque seen baaraam, dañuy dikk ci fête yu mel ni que Noël, mooy le 25 décembre, ci la kii nga xam moo di Jésus Christ, Seydina Isa daal di judd. Le jour de l'an dañ koy fêter le 1er janvier, kenn du ko liggéey. Mardi Gras ci la bokk, le dimanche des rameaux ci la bokk, Pâques, dimanche de Pâques boobu ci la bokk, lundi de Pâques ci la bokk, li nga xam moo di Ascension ba muy yéeg di wuyu ji boromam ci la bokk, li nga xamante ni moo di Pentecôte ci la bokk, mu nekk dimanche boo xam ni lundi ba de Pentecôte tamit day nekk fête. Am na beneen fête bu ñuy woowee Assomption, wuy juróom bu jigéen soxna Mariama boobu moom lañ koy fête. Am na beneen fête tamit bu ñuy wooyee Toussaint. Yooyu yëpp boo leen ko xoolee ci ay 11 fêtes lay toll ci chrétiens yi ci biir année bi. Boo ko dugalee ci calendrier bi, génne ko ci 365 jours yi, dina xaw a diis lool ca poche nit ñi, day dem ci lu mel noonu. Mu mel ni société bi loolu poids buy nekk ci ñoom la. Ci wàllu jullit yi tamit, ñun am nañu ay fête, mais ñoo gën a néew ay fête ñi nga xam ñoo di chrétiens yi. Buñ ci doon lim tamit, mën nañ ci lim lu tolloog sept fêtes. Bi ci jiitu, dañuy jël li nga xam moo di màggalu Touba, jour férié la, chômé et payé. Beneen bi ci topp moo di Mawlud, bu ko waxee xel yëpp day dem fi nga xam moo di Tiwaawan, fête la.
Am na beneen fête boo xam ni moom la ñuy wooyee koor, parce que koor dépense bu bëri lay laaj, parce que rythme ni ñuy lekk dafay changer. Beneen bi moo di korité. Korité bu jotee tamit dépense la, fête la. Bu ñu jógee ci loolu, dañuy dem ci li nga xam moo di tabaski. Bu ñu génnee ci tabaski, dañuy demaat ci li nga xam moo di tamxarit. Mu nekk sept fêtes yoo xam ni fête religieuse musulmane la. Am tamit ay bis yoo xam ni du fête religieuse, mais kenn du ko liggéey. Le 4 avril kenn du ko liggéey. Li nga xam mooy le 1er mai, fête du travail la, dañuy fêter Saint-Valentin, dañuy fêter la fête des grands-pères, la fête des grands-mères, la fête des pères et la fête des mères. Yooyu yëpp boo ko jëlaatee dëxañ ko ci biir, boole ko ak journée internationale de l'unité africaine ak journée internationale du tirailleur africain ak journée bi nga xamante ni mooy fête de la musique le 21 juin, loolu dañ koy fêter, ak li nga xamante ni moo di Saint-Valentin, feetu amoureux yi tamit bis la boo xam ne dañ koy fêter. Loolu bu ñu defee total bi, dañ ko jàngat, ñu gis ni année bi am na 30 fêtes. 30 fêtes yooyu boo ko génnee ci 365 jours yi, wala boo ko doon diviser pour mu proportionnel, da ngay gis ni que dafa mel ni mois bu ci ne wala 30 jours bu ci ne dinañ am fête bu mag. Waaye li sonal góorgóorlu ci société bi ci dépense yooyu, 30 fêtes yooyu ci année bi, dafa am leneen lu ci toftalu, mooy bis boo amee ngénte bokk ci, soo amee dëj bokk ci, soo amee li nga xam moo di takk, mariage, dépense la, bokk ci. Su fekkee da nga am ko tawat nga war a jënd ordonnance, bokk ci. Su fekkente ni tamit da nga nekk soutien de famille ci sa biir famille, kenn ku ci ne ak problème nga war ko taxawu, bokk ci. Boo ko ci dugalee plus 30 fêtes yooyu, kon góorgóorlu Sénégal lan lay daj ci li nga xam moo di année bi sur le plan social? Mu metti lool. Bis bu ne di nga daan ñetti mbër. Ñetti mbër yooyu suñ ko waxee moo di ndékki, añ ak reer. Loolu boo ko jëlee multiplier ko, xam nga lan la lay jox? Dafa lay jox 90 repas par mois. 90 repas par mois plus 30 fêtes yi ñu leen wax ni, ak ngénte yi, ak li nga xam moo di ordonnance yi, ak li nga xam moo di mariage yi, loolu lépp boo ko boolee mu nekk ci nodd ki nga xam moo di góorgóorlu bi. Kon socialement Sénégal am na problème boo xam ni PDS lañ koy wooye, le parti de la demande sociale, te mi ngi ci mbaggu ki nga xam moo di le président Macky Sall pour mu régler mbir mi moom la, parce que moom la ñu dénk réew mi. Def na 3 ans, 2 ans moo ko desee. Bu fekkee ni wàññi na mandat la wax de pour 5 ans, waaye am na ñu naan mandat bu daf koy continuer jéem ko def 7 ans, ña ngi cay coow référendum, voie parlementaire, coow laa ngay dem. Mais li koy xaar yombul ci le góorgóorlu Sénégal. Dafa mel ni le poids de la dépense quotidienne, le poids de la vie sociale dafay tegu ci li nga xam moo di mbaggam, ba tax na ca dëgg-dëgg pour nga génn dina metti loolu, rawatina boo nekkee li nga xam moo di soutien de famille. Lii nag jàngat la bu ñu leen indiloon, di xool fête bi fi jàll, Pâques bi, ak yeneen fête yi ne ci suñu kanam, ak naka la ko Sénégal yi di dundee, ak fête yi ne ci année bi yëpp. Loolu lépp loo xam ni poosu nit ñi day génnee xaalis, te dafa nekk situation boo xam ne ñu bëri ne dëkk bi xaalis bi, l'argent ne circule pas. Kon dañ leen di bàyyi ngeen analyser ko. PDS boobu, le parti de la demande sociale, lan moo ciy nekk solution? Ngeen xool ban yoon lañ ciy teg suñu tànk. Loolu lañ leen indiloon.
Remember, say remember, remember.
Kon nag mbokk ak xarit yu ñuy seetaan, seen xale ngi ci. Buñ leen ko waxul tamit, dafa mel ni xalaat ngeen ko. Icône du jour bi ngeen bëgg a xam kan la, duñ def lu dul bés bouton jox leen ñu bopp.
Remember, say remember, remember, say remember. Remember, say remember, remember.
Kon nag ñoo ko gisandoo, mu mel ni que icône bi ñu leen indil tey nag moom la ñuy wooyee Ndeye Gueye. Ndeye Gueye nag, boo leen ko déggee, dafa nekk artiste boo xam ni ci njëkk a taxawal groupe de danse ci Sénégal ginnaaw ñoom Oumou Sow ak yooyu. Moom nag nekk na koo xam am na charme ci wàllu fecc, feccum jinne lay fecc. Ñu indiloon ci benn tànn biir boo xam ni amoon na, mu dikkoon fa, nekkoon fa vraiment star boo xam ni mu ngi doon wane ay clé yu bëri. Moom nag ñu ngi koy encouragé ci yoon boobu nga xam ni. Kon nag mbokk ak xarit yi ñu doon seetaan, dafa mel ni suñu émission Gis ci sa bopp agsi nañ ci cëppaandaw ba. Fi la ñuy tàggatoo ak yéen. May jaajëfal ñi ma àndaloon, Jibi ki nga xam moo di Jibi Cissé, moom moo nekkoon ci bëtu waxu fànn bii nga xam ni moom la ñuy woowee caméra, ak waa Daara Pakatas, ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. May jaajëfal Bachir Diop mi ko fësal ba ñëpp jot ci, ak ki nga xam moo di Tafa Ndiong ci wàllu supervision bi, di nuyu Ndiok Malick Ndieng mi nga xam ni mi ngi nekk Londres, di nuyu sama turandoo Bara Fall mi nekk fi nga xam moo di Albanie, fi nga xam moo di New York. May nuyu Aïssatou Sène bi nga xam ni ca dëgg-dëgg ci golf daf ñuy suivre, di ñu encouragé. May nuyu sama gars yi nekk Almadi, waa Asxaabu, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan, ñëpp ñu ñuy déglu, di leen wax ni dem dikkat mësta yàq ngoro ca das du yàq paaka. Ba subaam jàmm, wasalaam.